Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ba ma la takkee si lañ commencé dem voyager man ak yow, si nga am boutique benn, ñu dawalaat tuuti nga am ñaar, muy ñaari boutique. Yaa ngi may dégg? Ñu dawalaat tuuti nga am conteneur, amati conteneur, amati conteneur. Boobu def nañ 2 ans nga nekk si jàmm di ma déglu, ma lay coacher normal. 2 ans kenn déggatu la ci coow, ku la gis dalay naw. Te naw bi yépp man maak yow musuñoo juboo un mois bu mat, un mois musuma ko am ak yow jàmm. Te boo jugee nga ne yow sama sëy bi damaa sonn, damaa def lii, di nga sonn. Parce que koo xam ne benn yaa ngi wax waxu dépense, koy jox dépense day fekk yow moom mu tàllax yow benn. Man maa lay njëkk, yow munoo maa jox ndékki déjà, munoo maa defaral ndékki parce que man maa lay njëkk yow dem liggéey. Ñaar, yow doo togg. Ñett, yow munoo am mindaan 2 semaines, jànk munul nekk sa kër 2 semaines te dàqoo ko. Barke alxuraanu karim, jànk munul nekk sa kër 2 semaines te dàqoo ko. Kon yow taloo togg, yow bay toggalaate, yow munoo am dépense. Ñaar, fast food yi fépp fu ñu mës a dëgg, fast food yi man xam nañ ko, fépp fu ñu mës a dëkk fast food yépp ma xam yépp. Man maay jëndikat bi, man maay dem jëndi wala ma woote commandé. Fast food yépp ma xam. Ñun sur commande lañu xam, maag yow xamuñu ay dépense, sur commande lañu xam. Parce que yow doo yeewu heure, doo togg, taloo ma. Yow samay caleçon man maa koy fóotal sama bopp, yow doo ko fóot. Yow pour nga fóot ko foog ñu xuloo nga doo ko fóot caleçon yi, parce que des fois damay ñëw affaire bi metti ma ba ma wax ko. Yaa ngi dégg? Nga ñëwaat ci lan dama la bëgg a fàttali tamit. Yow xëy nga fi benn jour ba tey ñu ngi ma koy bindal, say xarit sax ñoo ko bind, ki ngay àndal nii, ki la doon calmer nii, moom moo ko bind ci boppam, moom moo xëy dem bindal la loolu. Léegi yow loolu noonu, maanaam maa ngi toog ak yow, maa ngi tëdd ak yow ba 2 heures du matin sama néeg, ñu jékki-jékki nga indi ma problème, commencé wax wax. Imaginer nit ki tëdd nga tiim ko di ko wax lu ne. En tant que góor ma munoon fa def dara, Yàlla dimbali ma, ma am maîtrise. Ma ne léegi ginnaaw da ngay wax, ma jël sama darab, ma ne xaaral ma dem ci saal ba tëddi fa. Nga ne ma déedéet, doo dem ci saal ba, nga téye bunt bi tëj ko, jël caabi ji nëbb ko. Aw ma fu ma jaar, balcon bi rek moo fi nekk. Ma toog ba ci yàgg nga continuer di wax, affaire bi énervé ma, ma bëgg tëb balcon bi, nga téye ma. Léegi xëccoo bi ñu doon xëccoo ma yow bunt bi, ma jàpp si loxo yi, jàpp sa loxo nii. Léegi nag ba ñu xëyee sa loxo yi dafa deretal. Au lieu que yow nga wax dëgg, nga dem sa xarit yi nga ne leen man maa la doon dóor. Moo tax yow ba ñu xuloowee, ba nga xuloowee ak sa xarit yi quelque temps, ñoom ñoo dem topp kaa moom sa xarit mooy bu nekk topp kaa, xam nga ko du moom, xam na la, mu ngi noonu sa kër. Moom ci boppam moo dem mu bindal ñu livre man ak yow, mu ngi nii sama téléphone, mu bindal ñu livre wax ñu lu ne, ne man dama la doon dóor. Waaw, lu ne mu waxal ma ko, yow xam nga loolu ba waxalaale la yow. Léegi kantaa yow sa xaalis ak sa law am ak kërëb kërëb, des fois bañ defee 2 ans, jéggal nga ma de, mais ba na sa xarit di commencé fréquenter mooy weeru koor bii ba waxuma bii de bee passé, weeru koor gi ba mu jeex, ba mu jeex, sa xarit yi 15 heures la ñuy ñëw sama kër, ba suba ci 8 heures la ñuy ñibbi. 15 heures si ngoon la ñuy ñëw ba suba ci 8 heures ñu doog a ñibbi. Sa xarit yi nga àndal tey, ñi la doon defal noonu, mooy ñi la doon defal ñooñu noonu, 15 heures la ñuy ñëw ba suba ci 8 heures ñu doog a ñibbi. Ba pare ñooñu ñoom ñoo lay digal ngay def. Yow chaque jour weeru koor gee passé, ku fàttaliku, chaque jour Ndeye Fatou day dressé lu amul fenn, jënd ay vaisselle, xarit bi lu ne la koy jënd, loolu lu mu ko wax la da koy def, lu ne mu jëndal ko ay vaisselle, lu ne muy def. Yow imaginel yow weeru koor saa yoo xëyee yaa ngi dressé te yaa ak sa jëkkër jubawoo leen, doo wax ak sa jëkkër. Man su ma wàccee liggéey damay sangu, xaar entraînement jot, buñ ndogoo ba pare ndogu, xaritam moo ñëw woo ma: "Kara, kaay ndogu." Ma wàcc ci suuf ndogu dem entraînement. Su ma jógee entraînement guddi ma ñëwaat dem sangu tëdd sama néeg. Bu reer jotee xarit bi ñëw: "Kara, Kaay reer, ma wàcc mos tuuti, dem lekk, dem lekk sama caakiri yi, dem nekk si jàmm sans problème. Loolu lépp ma koy muñ. Yow dangaa fàtte ni yow Ndeye Fatou yaa toog, sama yaay toog, sama mag bu jigéen toog, nga xool ma ba mu neex la. Ñu boobu ba ngay joteeg man, sa xarit yëpp a ngi fa, nga ne ma lan? Yow bugguma am ak yow doom. Man ci laa suur ci yow, pare ci yow. Man dinaa sëy nit mu jàkkaarloog man ne ma bugguma am ak yow doom, kooku amul benn avenir bu muy xalaat ci man. Ba ñu juboowee, xam nga lan nga ma wax? Ne ma yow sa xarit bi moo la ko tegtal ak sa tante bi, sa tante bi, sa tante moo la tegal loolu ak sa xarit bi, te ñoom ñoo la tegaloon ni man ak yow comme li ñuy liggéey nii, bu yàggee yow man su ma amee xaalis damay dem takk beneen jabar. Loolu moo wax moo taxoon yow nga ne ma léegi yow ku nekk na yor liggéeyam quoi. Man la ah, nga ne ma waaw. Gis nga ba nga ne ma ku nekk na yor liggéeyam boobu ba ñu ba 2 ans yi passé laa la wax de. Année boobu ba ma la bàyyee si laa gis nga jóge ci kaw commencé ruus, mais sama yoon neewu si. Man su ma àndeek nit mu yor 10 milliards bu koo tàmbal si biir teen, su ma ne ko booy bul dugal, bu nangoo, bu bañee, ma ne ko bul dugal, bu bañee, bu nee bu dugalee, sama yoon nekkatu ci. Man noonu laay dundee sama life, du ma forcer kenn. Yaa ngi dégg li may def nii nag, defuma ko pour lenn, sama der laay raxas. Suba ba léegi, barkaat dem ba léegi, ñu ngi may saaga ndey, di ma wax lu ne, di ma message, di ma wax lu ne. Gis nga nit bu ne nit la, kii victimisé yu muy def du loolu de. Yow mënoo sëy ak nit ngeen divorcé 6 mois, yow nga dem xëy benn jour nga dem nga chirurgie, yow nga ñëwaat, yow waxu sa jëkkër dara, sa ex sa jëkkër waxoo ko dara. Li yow nga toog ba sa délai bi nga joxe woon, danga war a fay xaalisu jàmbur yi jot, sa délai bi jot, léegi yow nga dem wuy ji ñëwaat, nga taf ma bëgg maa tayle. Koo may jaay? Kan nga may jaay? Yow munoo am sa problème. Yow maa yow ñu ngi divorcé 6 mois, nga toog 6 mois, chirurgie nga fi, mbalak nga fi, def nga say vidéo ba doyal. Tey nga ñëw dem tribunal, ñëw après nga ne yow léegi man nga bëgg jaxase. Ñoo may jaxasel, ñu ngi may jaxasel, man dama leen keer. Lan lañ mën a def? Saaga lañ la mën a def. Buñ la saaga ba pare, après jeex na. Demal nga fay xaalisu jàmbur yi. Man du man nga joteel. Man bokkuma natt, xaw ma nu ñuy nattee, du ma mus a bokk si natt. Te ñuy bokk si natt yi, ku ne woo na ma fi, ku ne ba ci Sadia, bu dee mu ngi may dégg, maa ngi juum sax si tur bi, bu waruma ko woon tudd. Moom maag moom xuloo nañ fi xuloo bu rëy. Man maa saaga man si vocal yi, vocal yi mu ngi sama téléphone. Saaga naa Adamo, saaga naa Roxu, saaga naa kii nu mu tudd Californie, parce que dafa ko doon menacé ne ko damay jël say vidéo yóbbu ko si ñooñu. Ma mer, ma saaga leen si vocal, ay vocal. Man maa ko def parce que boobu maa ngi doon défendre Ndeya, parce que bugguma ku koy menacé, parce que man bugguma menace. Te ñi ma doon saaga tey, peut-être Californie dégg naa ko mi ngi wax, parce que li muy wax nii déglu leen ko, li mu leen wax dafa leer. Kii na wax fan la dugal xaalis bi, moo gën moom mu jël di ma xool fu ma dugal. Lan la may dawee? Man bu ma dóoree si kaw Sénégalais yi, buñ ma saagaa ba doyal, après léegi quoi? Duñ ma teree lekk, parce que saaga yi may saaga taxul ci man. Kii dama ko défendre fu nekk, mais kii du ku ñuy jàppale, neexul jàppale. Loo ko dugalal fii, fee lay dugg. Yàgg naa ko wax, bàyyil natt, bàyyil natt yi ngay def, parce que natt yi mujj yi waxuma ko, natt yi mujj yi waxuma ko moom, parce que yow munoo bañ, yow munoo liir sa tur. Yow buñ la bindalee sa tur munoo koo liir, nga ne da ngay téye ay natt ay millions, foo koy noo koy téewee? Léegi yow yaa ngi am sa cëz, lijjanti woo loolu. Léegi yow man nga ne man ngay tayle. Léegi yow kan nga may boole? Boo ma boolee Sénégalais, léegi ñoom lan la ñuy def? Dañ may commentéral, saaga ma. Ñu ngi saaga boobu léegi, mais lan la yaa quoi? Saaga yi léegi lan la may def? Damay reer ba suur, su ma waree nelaw damay nelaw, su may liggéey damay dem liggéey. Man dafa am slogan bi may dund, te billaahi wallaahi taalaay, fii ak maa ngi nekk ci dëgg loolu noonu, fii ak man maa ngi nekk ci dëgg, du ma tiit, du ma ragal. Barke alxuraanu karim, man même buñ ma doon tëj ci sama dëgg, di ma rendi sama dëgg, billaahi wallaahi taalaahi, bëgg naa Yàlla rek laa gëm. Du ma takk, du ma naan, gëwuma ay affaire sëriñ ak ay affaire yooyu noonu. Man genre philo, man sama bopp bi fu mu nekk, man foofu la ne. Man dund ma comme yii nii, comme ñii ñenn ñi di dund, ragaluma yooyu. Lu waay def boppam. Kii dama kaa waataloon ba may génn këram, Dama ne ko barki Alxuraanu Karim, bu fekkee man maa la tooñ, Yàlla naa ko gis. Mais yow boo ma tooñee, Yàlla na ko gis. Musuma jàkkaarloo jigéen ne la fase naa la. Saa yu ma ko bii mooy deux fois maak moom ñuy am problème yi, moo may ñaan baat ma may ko. Te Ndeya bu bëggee wax dara, mbindeef munu ko koo teree wax, par force da koy wax, parce que dafa réew, dafa ñàkk kersa. Borom natt yi dañ may woo chaque jour di ma ko kalaame, ba ci kër gi mu dëkk nii, borom kër gi mu ngi may woo di ma ko kalaame. Yow naka nga mënee xëy, ah yow ñàkk fayda weesuwul, yow matul 2 mois nga ne say xarit yii ñoom ñoo la yàq sa sëy. Yow ñi yàqoon sa sëy matul un mois, yaa ko wax, yaa toog di live nga ne sama xarit yi dañoo bon, dañoo lii. Yee ñoo lay calmer nii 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 tey. Ñoo ne naan noppil, bul jooy, daggal live bi. Nee na ñoom ñoo la gunge woon fa nga demoon te ñoo la fa yóbbu. Yow yaa ma ko wax. Yow ñoom ñëpp tam nga leen dëmm nii sama kanam. Yow yaa ne ma ñoom ñii ñëpp lekk na, ñoo lekk sa xaalis, ñii yor nañ la 3 millions ñu ne man sama yoon nekku si. Ñaata yoon nga wax kooku noonu danga ko yóbbu police, te pourtant sa xarit la, mooy sa xarit kees moo lay digal ngay def. Man xam naa ni suba dina dem topp kaa bindal ma fa, mais man xola moom munul si man 100 francs. Man topp kaa déjà bàyyiwuma leen xel, aw ma sax, xaw ma sax fan la ñuy liir. Boo leen bëggee gis nit ñi ñoo may capturer ñëw envoyé ma. Mais xola bu ko neexee suba mu dem bindal ma Kara monstre la, day lekk bébé, garaawul. Maa ngi jégalu nag parce que lii du yëfu góor, mais dama koy def parce que sama der maa ko moom. Man góor bu yor der laa, dama koy sang ba mu set, kenn moomu ma, maa moom sama bopp. Yee jël leen loolu. Salaamaaleykum. Ay Fatou, yow damaa dégg nga wax ay wax yoo xam ne peut-être yow démb buñ koy fàttaliku yow yaa ko war a def, mais pas man. Damaa bëgg nga xam ne man ba ma lay doxaan yow, man maa doon dawal oto, sama oto laa yoroon. Man maay ñëw sa buntu kër, gaare dugg sa kër. Yow bu ñu waree dem, sama oto la ñuy taal, man ak yow, sama oto man bi ma moom, nga dugg ci ñu dem. Te yow man ba ma lay xam, sa place sa biir salle la nekkoon, sa appartement bi nga jël yow saalu place nga amoon. Ba ma la takkee si lañ commencé dem voyager man ak yow, si nga am boutique benn, ñu dawalaat tuuti nga am ñaar, muy ñaari boutique.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.